Ñi nga xamante ne ñoom ñoo organisé conférence bi, ñuy ñoo xam ni seen diggante ak monsieur le ministre maire Moustapha Diop diggante bu yàgg la, waaye itam diggante bu dëggu la. Kon nag fa tabarakallahu, yàlla yàlla boole leen sutura. Yàlla mën na ko,
Man du ma toog ci mbooloo rek ni may wax jógal jógal de.
Li ñu gën a kontaan loo
Man du ma toog rek di gis ci mbooloo mi di dox day wuyu de.
Moo di na waxkat ba waxoon ni yaa baariyal qawsi bariyan laysa yuxsinuhu laa tufsidil qawsa waatil qawsa baariha. Kon nag fa tabarakallahu, yéen laqad aataytumul qawsa baariha wa askantumu daara baaniha. Fekk ngeen koo xam ne moom moo tabax kër gi ba mu àgg, xam bunt yi, xam fenêtre yi, xam gir yi, xam li ci nekk lépp. Ngeen ne ko ee kaay am caabi jaa gi nii, dëkkal ci biir kër gi. Fa tabarakallahu, muy koo xam ne ku baax la, ci mbaaxam bokk na ci fa tabarakallahu jotaay bu mu nekk lu ko nit defal ci lu baax mu wax mbaax googu, kooku ku baax rek moo ko mën a def. Te xam ngeen digganteem ak monsieur le ministre Moustapha Diop, kenn ku ne mi ngi xool fa tabarakallahu wax yi nga xamante ni mi ngi koy wax ci moom. Loolu ku baax rek moom moo koy def. Beneen bi muy boroom xam-xam boo xam ne yàgg nañu ko suivre depuis mu nekk ci Diaspora TV, fa tabarakallahu di ci def ay waxtaan yu am solo. Waaye xam-xam jikko moo koy tungoo. Kon moom fu mu mën a àgg lu xam-xamam mel a mel rek jikkoom fa tabarakallahu. Kon Xaaji Moodu, ñoo ngi lay wax bismillah ci dëkk bi di sa dëkk, waaye itam di say mbokk itam, ndax fi nga ba fi nga sosoo, macha allah. Di ñaan Yàlla gën la kàttanal ba li nga xamante ni moom nga ñu yéenee génneel ñu man ñu bëgg ci jëriñu, Yàlla may ñu ñu jëriñu ci. Fa tabarakallahu, Yàlla mooy def nit jox ko ay cër, cër yooyu mooy Yàlla dénk la xam-xam, fa tabarakallahu macha allah, allahuma la adur. Waaye man Yàlla mën na la dénk xam-xam du la mën a may nga mën ko génne. Yàlla mën la dénk xam-xam nga mën ko génne, mais du la may ay nopp yu la déglu. Yàlla mën na la may sax nopp yu la déglu waaye doo leen neex. Te fa tabarakallahu Yàlla may na la xam-xam, macha allahu mën nga ko génne, macha allahu ñi ngi lay déglu, macha allahu neex nga ñu ñun ñi lay déglu. Te loolu rek am solo nag, mooy loolu ñu wax daañu ko consommé. Kon nag yal na Yàlla gën la dëgëral, Yàlla gën la sàmm, Yàlla gën la aar ba fa tabarakallahu orientation yi nga xamante ne yaa ngi ciy orienté surtout jeunes yi, ndax ku leen bëgg a orienté da ngay wàccee sa bopp melokaanoo ak ñoom ci li ñuy dund. Ba pare nag mag ñi dañuy wax ni Louga su bëggee génnee baat ci biir teen fala budda mu tooy. Kon nag Yàlla Yàlla jàppale la, Yàlla taxawu la. Ñuy kontaan bu baax ci kàddu yi fi jib yëpp. Dafa munte ñàkk moom mu ni naa wax ba pare duma wax. Kon sama kàddu kàddu yi dalal ko la, du kàddu sax présenté ko, ndax fa tabarakallahu moom fi mu toll ci niveau ci xam-xam ak ñun fi ñu toll, ñun tuuti nañu ci présenté moom mooy kan. Waaye nag kon nag fa tabarakallahu Yàlla na Yàlla boyal làmmiñam, ubbi xelam, ñun itam mu jox ñu noppi déglu ba lim bëgg génnee mu génnee ko, Yàlla may ñu déglu ko topp ko.
Xam ngeen ku wax loolu?
Kon kàddu yooyu.
Xam ngeen lii ñuy wax ku ko bind?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Dia, yal na Yàlla guddal fan wi. Je m'en vais directement donner la parole. Li nu yaakaar ci yow.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi organiser lii muy waa Amazone Moustapha Diop yii, Man damaa jékki-jékki rek gis ay affiche ñu def ci sama photo ni damay conférence Louga. Nit ñi di ma woo fu ne, dégg naa da ngay ñëw Louga. Ma ni leen man de wax dëgg Yàlla yëgaguma conférence boobu. Nes tuut madame Ndiaye woo ma ni ma monsieur le ministre nee na dafa bëgg nga dem Louga conférence al ko njabootam gam fa am te mooy Amazone Moustapha Diop. Ma ni defar affiche de te yëgaloo ma Moustapha Diop doo nga ko sañ. Te li tax mu sañ ko ci man mooy xam na fi ma ko teg. Olof nag day faral di wax ni taal bu Yàlla taal sànni ca mat moo gën di ko jéem a fay, te Moustapha Diop Yàllaa ko taal. Yàllaa ko dogal ci xolu waa Louga ñu bëgg ko. Yàlla it boole ma ak moom. Yàlla boole ma ak moom, muy sama soppe di sama xarit. Néew na lu may toog ci télévision def émission ba mu jeex te duma ko gërëm. Man ku ma defalul dërëm duma la gërëm, waaye ku ma teral ma gërëm la. Te Moustapha teraangam jugul ci man benn yoon. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a ràng ay garaat ba mu dem bañ naan président de la République du Sénégal Moustapha Diop la tudd. Di nuyu bu baax Amazone bi yëpp, nuyu seen présidente ak ñi ci bokk ñëpp. Di nuyu Sukayna mi nga xam ni ba may sopp di déggante ak man ak léegi lu mu gàtt gàtt def na 6 ans. Su ma daan ñëw Louga di seet si Ahmed Sarr mii, daan naa jaar këram, muy sama xarit, mu ëpp 5 at. Dëkk bu ne am na ku la fa Yàlla booleel. Moom nag Yàlla moonu boole, muy sama soppe di sama xarit. Waaye di nuyu bu baax njabootu Cheikhul Khadim gi fi teew yépp, di leen ñaanal, di ñaanalit njabootu Thierno Bachir Tall bi fi teew. Maa ngi wax Pape Diop léegi ni ko su ma ragalul woon tardé danaa jaar ci Thierno Bachir ngir mu ñaanal ma, parce que xam naa ni Thierno Bachir juboo na ak boroomam ba lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Ñaan Yàlla nag mu nangul ñu sunu koor. Nuyu adjoint yeeg conseiller yeeg ñépp rek, comme joxuñu ma liste, li ma man rek mooy nuyu ñépp, góor jigéen mag ak ndaw. Di nuyu ñi doon yëkkati xasida yu neex yi muy tàggkatu Seyduna Muhammad yi, di leen ñaanal bu baax, di ñaan dëkk bi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Louga nag jàmm lañ leen xamee. Li am Louga bariwul dëkk bu mu am. Louga boo fi ñëwee këru diine yépp nga fiy fekk. Njabootu Cheikh Alxaaji Omar al Fuuti yu Taal ñi ngi fi, njabootu Cheikhul Xadim ñi ngi fi, njabootu Serigne Babacar Sy ñi ngi fi, njabootu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ñi ngi fi. Loolu Louga rek ngay dem fekk ko fa. Li fi daje dajewul fekk. Jàmm nag ci la lépp xaj. Xam nga réew mi am na ñoo xam ne problème moo leen di dundal, am na ñu bëgg problème, am.
Am na ñoo xam ne saa yu coow amee balaa ñoo bëgg mu gën a jëm kaw. Loolu du jikkoy jullit. Dañu nekk nag ci weer woo xam ni weeru promotion la. Jullit bu nekk war ngaa profitoo yokk say tiyaaba. Koor yàggul. Lan la Yàlla wax? Ayyaamam maadudaat. Yàlla nee na man mi leen woorloo sax xam naa ni koor gi daa gaaw. Bi ñu fi wóoree léegi woor nañ fi lu mat 10 fan. Yàlla nee na man mi leen woorloo xam naa ni koor gi daa gaaw, kon profitoo leen bari ay yiw. Ku daan jëw ba koor jot jëlal congé, jël leen congé ci jëw yi, noppalu, parce que ayyaamam maadudaat la Yàlla wax. Yàlla nee na bariwul, koor gi yàggul, profitoo leen yokk seen yiw, yokk seen tiyaaba. Bariwul, mais am na ñoo xam ne fi mu ni ñàkk jëw gi ñuy ñàkk jëw ci weeru koor daf leen di feebar. Moo tax boo dajeeg nit ci mbedd mi ni ko am na kaa bu ñu war a kaa man ak yow, mu ne la bul yàq sama koor. Réew mi jàpp nañ ni même boo ndogoo ba pare dangaa war a jëw, fekk kenn waxu la bisu koor, mais weeru koor lañ la wax. Weer wi yëpp dangaa war a muñ luy ñaawteef. La Cheikhul Xadim waxoon, Sëriñ Tuubaa daf ni woon man Ahmadul Xadim, ñu ne ko waaw Mbàkke, mu ne sumtu anil xaraami wal manaahi. Man Ahmadul Xadim ba ma juddoo laa woor ci lépp lu bon. Sëriñ Tuubaa moo ko wax de, nee na man sama koor gi du koor gi ngeen di woor de. Ñu ne ko waaw, mu ne man ba ma juddoo laa woor ci dépp ci def lépp lu bon, woor naa ci, woor naa ci def lépp lu Yàlla tere. Parce que nag am na loo xam ne ku ko bëgg foog sa waajur moo la koy liggéeyal. Bari na tey ku ñuy tudd teg la ca kaw, ka tax nga am ko mooy sa yaay, ndax moo sonnoon sa kër baay. Nanu bëggante, nanu juboo. Ñun bañ dalee xuloo ba léegi amuñu ci benn résultat. Te jullit wërta woor ba pare di xuloo. Yow woor nga ba pare ne dangaa xuloo, te koor gi dañu ni boo ciy dugg war ngaa waxtaan ak sa xol, laaj ko ni ko xol man kan laa xulool ci dëkk bi, ma woo ko jubóog moom. Parce que boo wooree ba pare xuloog nit doo am koor. Fi mu ne ñi xuloo ñépp amagunu koor. Li fekk juboowunu tey commencé suba. Soo bëggee xam nag ndax am nga ñoo xulool wala amoo koo xulool, da ngay dem WhatsApp nga dugg bloqué, nga xool ñi nga bloqué, ñi nga bloqué ñépp jubóo ak ñoom, nga woo ko téléphone Xam nga seytaane la mu waxoon Yàlla mi ngi ci. Wala qad saddaqa alayhim iblisu zannahu. Boo xoolee sa téléphone rek di nga xam kan ak kan nga xulool, ñi nga bokkalul parteek, ñi nga bokk ak parteek, ñi nga bokkal daayiraak. Parce que Sénégal rek ngay gis ay jullit yu bokk daayira ba pare xuloo. Te boo nekkee xulookat loo sañse du rafet, parce que foo toog da ngay biiñ. Ki nga xulool bu ñëwee ci conférence bi chaque minute da nga koy xoylu di xool ndax mi ngi lay xool. Sa sañse du rafet. Kon koor gi dañ koy waajal. Nan lañ koy waajalee? Mooy da ngay raxas sa xol ba mu set, nga sóobu ci yéene. Bu ñu nee koor gi tàmbali na suba, nga yéene ci guddi gi ne Yàlla fas yéene naa laa wooral weer wi yépp ci boo ma mayee kàttan. Boo yéenee ci tàmbali bi moo lay yóbbu ci 30 jours yépp. Nan la koor di tàmbalee? Mooy boo xëyee suba da ngay xëdd avant ñuy salaatu, parce que yonent bi moo ni dee leen yeewu di xëdd. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xëdd dafa am barke. Boo dee xëdd Yàlla dalay may barke. Yonent bi moo ko wax. Nga ne yonent bi non non, man moom vraiment xëdd moom merci rek, yeewu di xëdd moom. Mais budul woon ak budul dara, li ko yonent bi wax rek war naa tax jullit di ko def. Ku daawul xëdd ba dégg ñu ne yonent bi nee na dee leen xëdd, nga ne ah man de li ko yonent bi def dana tax ma xëdd. Ah comme yonent bi nee na dee leen xëdd moom dinaa xëdd pour rek dundal sunna bi. Ñu ne jullit bi nag su wooree dafay woor ci lépp lu Yàlla xaraamal, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi wax waxu caaxaan ci bëccëgu weeru koor, sori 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 soxnaam. Amul ay dañuy sieste, ay madame il faut mu jege ma, wóorul, sori rek. Bu ñu nee jant bi dugg na, dog jot na, ñiy séddale bu ngeen ma baaloon tuuti ba ma pare rek dana baax de, baal ma tuuti rek.
Dal leen tuuti, xaar leen tuuti mu daane ngeen doog a dugg. Bolo xaar leen mu dal.
Nee na soo demee bay ndogu, li ñu sopp ci jullit bi mooy mu ndogoo, mu dogee tàndarma. Mais buy dog dafa am ñaan gu muy ñaan, te mooy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir lii maa xaddamtu wa maa axartu. Lan lay firi? Mooy da nga ni Yàlla allahumma laka sumtu, Yàlla yow laa wooral, sama koor gi kenn santuma ko ku dul yow. Wa bika amantu, Yàlla yow laa gëm. Wa ala rizqika aftartu, ci sa wërsëg laay ndogoo. Kon nag faghfir lii maa qaddamtu wa maa axartu, Yàlla baal ma sama bàkkaar yu njëkk ak sama bàkkaar yu mujj. Ñu ne jaam bi buy dog kooram dafay jege Yàlla, maanaam mel na ni jël na gémmiñam teg ko ci nopp sunu boroom. Yàllaa ngi déglu nga wax sa soxla mu faj ko ci bi ngay dog. Moo tax ñu bëgg jullit bi su demee bay dog mu profitoo ñaan ay soxlaam. Yàlla buur bu màgg la te li mu yor du jeex, soo koy ñaan ñaan ko soxla bu am fayda. Mais dog ba ngoon, woor ba ngoon jot war a ndogu naan Yàlla na ma Yàlla bàyyeeg sama jëkkër ji, Yàlla bu ma am wujj. Am na ñuy ñaan bañ a am wujj. Waa am benn jigéen bu ñuy wax soxna Absa, dañuy dem Màkka di tawaaf, ñuy tawaaf mu naan Yàlla na ma Yàlla bàyyeeg sama jëkkër ji, Yàlla bu ma am wujj. Ma ne ko ñëw ba Màkka di tawaaf amoo looy ñaan lu dul bañ a am wujj. Mu ne nag soo demee bay dog nga ñaan say soxla, ñaan borom bi nangul la ko. Ñu xam ni koor Yàlla nee na maa koy fayal sama bopp, as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor sama. Yenn saa yi it jigéen dem hôpital, Yàlla rey doom ji mu ëmb, mu am doom, ñu ne ko soxna si muñal sa doom ji indaalewul bakkan. Yenn saa yi it jigéen di wasin, doom ji juddu, yaay ji bakkanam dem, xale bi amuñu ku ko nàmpal parce que yaayam dem na, moom mooy dund. Sunu borom ni yii man la, yuxrijul xayya min al mayyiti wa muxrijul mayyita min al xayyi. Maay fekk ku ëmb ma rey doom ji dundal yaay ji, maay fekk ku ëmb ma rey yaay ji dundal doom ji. Programme Yàlla la. Waaye it ñi nu dénk wàllu hôpital ñu gën a yokk seen yërmande ak seen taxawaay ci ñi fay ñëw. Parce que nag Seydil Hadji Malick dafa ñaanoon Yàlla ni ko kaweelal sama yitte. Yitte dafa am solo. Gis nga kanam kanam du kaso, waaye koo ko tëjal mu xam ko. Gis nga nit da nga am noo ko accueillir, bu amoon ci métit 100%, 50 ya dana dem. Loo gis waxtaan mën na koo defar. Loo gis nga la Sëriñ Fàllu Mbàkke waxoon, nee na sawara suy tàkk sotti ca ndox doo nga jaadu. Sawara suy tàkk sotti ca ndox doo nga jaadu. Parce que commentaire yeeg wax yi amul solo. Nanu fexe jàmm am ci sunu biir. Ku juum nangu ni dafa juum, parce que nit matul. Waaye réew mi ku fi juum am nga problème. Dafay mel ni mosoo def lu baax. Te gëw ma ni, waxuma amul de, gëw ma ni sénégalais ak ñeewant bi Yàlla def ci moom dana tiim nit bëgg ruwam dem. Mais gëw ma ko. Dañuy wax ni xeet wi ëpp yërmande sénégalais la. Buñ fi tooñee nit ñéppay solidarité ànd ak moom, même buñ ko jubluwul. Mais nañuy nangu dogalu Yàlla, ku ne it di def sa devoir. Buñ la tegee ci hôpital ne la sa rôle mooy ku ñëw nga faj ko, ci lañ lay fayee salaire. Fexeel ba jaamu Yàlla ci jaamam ñi, mooy nga am yërmande. Mag ñu baax ñi nu fii dégg ñépp, li nu am li leen ko may mooy dañ leen koo fàggul. Ku sax ci lu baax Yàlla fekk si la. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi. Réew mi ay mag ñu baax a fi ne, mën nañoo jël ci ñoom exemple. Danay faral di wax ni yenn saa yi dama am benn conférence, ma dem ñu jox ma thème ni ma naa waxtaan ci Sayyidatuna Aïcha. Ma ni ki doon def conférence bi, man de jàpp naa ni waxtaan ci Sayyidatuna Aïcha am na lu ko gën a jege. Mu ne ma lan la? Ma ni ko Sénégal gii dañu fi am ay mag ñoo xam ni zée nañu ci l'islam rôle boo xam ni waxtaane ko pour man moo gën a yell waxtaane Sayyidatuna Aïcha. Ma ne ko parce que bii exemple bi fii la ne ci réew mi, soriwul, mën naa laa wax fa bàmmeelam nekk, nga xam ko, xam ay doomam, xam ay sëtam.
Ma ni ko waxtaane mag ñii moo gën a yomb, te mag ñii ku leen roy tedd. Ma ni ko magi réew mi ñépp a baax, bu fi xajoon ma waxtaane ñépp, waaye ñaari mag danaa koy faral di bàyyiloo xel fu ma dem, muy mag mu ñuy wax Maam Jaara Buso ak mag mu ñuy wax Soxna Roqaya Njaay mi jur Sëriñ Babacar Sy. Ma ne ko jigéen ñi leçon la ci ñoom pour ñu roy Maam Jaara. Ma ne ko Maam Jaara Sénégal kenn ëpp ko fi turandoo, te li ëpp ci turandoowam mokkal nañ alquran, parce que dañoo déggoon ni Maam Jaara daa mokkal alquran. Te Maam Jaara Buso wax naa ni li ko Yàlla defal. Xam nga dafa am góor gu yéeme gu ne Sénégal goo xam ne ba tey waa Sénégal xamuñu ko, te mooy Cheikh Omar al Foutiyou Tall. Maam Cheikh Omar al Foutiyou Tall Sénégal ba tey xamaguñu ko. Te Cheikh Omar këru diine boo yër fekk fa ñaanam. Xam nga moom rek ngay dégg ci Sénégal, moom Cheikh Omar mu sañ a yëkkati loxoom wax ni man Omar al Fuuti yu mii, ñu ne waaw, mu ne ni ma miinee mbeddi asamaan yii, mbeddi suuf yii, noonu laa miinee mbeddi asamaan. Ñu ne ko maam Cheikh Omar noo miinee mbeddi asamaan? Mu ne am naa 313 bureau kaw asamaan. Xam nga Cheikh Omar al Fouti yu biñ nee suba la koor, biñ nee suba la koor ci la juddu. Way juram bu jigéen moo nettali ni bi ma xëyee suba ci 10 heures di ko jox pour mu nàmp, dafa bañ. Ci bëccëg gi ma jox ko pour mu nàmp, mu bañ. Ngoon gi ma jox ko pour mu nàmp, mu bañ. Ñu noddu ni dog jot na, ma jox ko ween wi mu nàmp. Waaw, xam ngeen, jërëjëf. Xam ngeen ku wax loolu? Xam ngeen lii ñuy wax ku ko bind? Borom bone kaare bi, borom sàkkare Yàlla bi, borom mant bu jekk bi, borom wa inna nii xat kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daari andari, bàyyu Sëriñ Mansour borom daara ji, Sëriñ Babacar Sy. Sëñ Babacar nee na, sëñ Babacar nee na ca tàmbali ma way wi: uaani bi shawxin lam adal fihi faniya taqayartu min luqya alladi kaana haadiya Abu ddiini wa taqwa aqu sidqi wal huda wa lam yarda ma laysa al aliyi anhu radiya. Sëñ Babacar a mën a way. Sëñ Babacar nee na bu diine ji doon am papa, kuñ naan mooy papay diine ji, sëñ Babacar Sy nee na mën naa wat ci Yàlla ni Cheikh Omar al Foutiyu la. Sëñ Babacar nee na bu fekkente ni bii nit dana ragal Yàlla ci lislaam, ba ñu naan ragal Yàlla am na baay, Sëñ Babacar Sy nee na li ma mën a wat ci Yàlla ni Cheikh Omar la. Te Cheikh Omar wilaayam kenn werantewu ko, cëram kenn werantewu ko. Xam nga Cheikh Omar avant Seydil Hadji Malick di judd,
Non.
avant Seydil Hadji Malick di judd, ci la Cheikh Omar déclaré ñëwuk Alaaji Malick, te booba Maodo juddoogul.
Ñëwal, ñëwal, baax na, ñëwal, baax na, ñëwal. Dégg na.
Aleykum salaam.
Monsieur le maire.
Te booba Seydil Hadji Malick ñëwagul. Waaye li ma wax léegi ne réew mi li nu am dañ koo war a xam. Amuñu ñu tuuti de. Gis nga Maam Jaara Buso, Maam Jaara Buso dañu ko muur di ko yóbbul Maam Mor Anta Sali. Maam Jaara Buso saret bi nu ko teg di ko yóbbu. Maam Jaara Buso dafa jékki-jékki rek onk ci saret bi. Jigéen ñi ko doon yóbbu laaj ko ni ko mbaadu dangaa tawat, ndax dañ la dégg boobu ba léegi ngay onk, bugguñu la ko woon a laaj sax, waaye sa onk yi dafa bari. Maam Jaara Buso ni leen sama onk yi dafa am lu ko waral. Ñu ne ko lu xew mbaa jàmm la? Mu ne bañ ma muuree ba léegi di ma yóbbu, benn aaya moo nekk ci sama bopp bi, benn aaya alquran di ci wëlbatiku. Ñu ne ko ban aaya la? Mu ne Yàlla dafa wax ci alquran ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyiina. Maam Jaara Buso nee na baatu wa xaatama nabiyiina mooy bëgg a toj sama bopp bi, parce que moom laa mënta comprendre. Ñu ne ko mais firil ñu aaya bi. Mu ne Yàlla dafa wax ni gannaaw Seyduna Muhammad yonent dootul am, ndax yonent bi laa nabiya baadahu. Te man Maam Jaara mii dama façon yéene ne fële ma jëm ca kër Maam Mor Anta Sali danaa ko sëyal lu war a tax yonent bi war a ñëwaat mu jug jamono, man Maam Jaara Buso mii maa koy indi. Mu ne nag yéene bi ma amoon, yéene bi ma amoon ne danaa jur yonent te Yàlla ni yonent jeex na, lii moo ma feebar. Dégg nga wax nee na li Yàlla ni yonent jeex na moo ma feebar, parce que man damaa bëggoon a am doomu yonent te engagement yi koy may nit am naa ko, te mooy fas yéene tarbiyu sëyal sa boroom kër. Nee na engagement bii laa am te Yàlla nee na yonent dootul ñëw. Danaay faral di wax nag ni indiwul yonent, Maam Jaara Buso indiwu fi yonent, waaye andi na fi koo xam ni bu 18 safar jotee nga xam ni moo ni woon xarajtu yawma sabti saamina achara li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Ana soppe Maam Jaara yi?
Te loolu la Mor Sylla nag kay dugg si moom itam nekk adjoint au maire ci foofu la ko gisee ci Maam Jaara yi.
Jërëjëf.
Bismillah.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Jërëjëf. Maa ngi lay ziar Alaaji Modou Mbaye. Jërëjëf Mbaye. Ndeysaan jërëjëf Mbaye. Jërëjëf. Maam Jaara Buso, ñu baal ma tuuti rek.
Waaye ñu déglu ko tuuti rek mu yeggale.
Maam Jaara Buso bi muy dem daf ni fa ma jëm bu yonent jeexul ma indiwaat yonent, ndax engagement bi mu am ci digganteem ak borom këram. Est-ce que jigéen ñaa ngi koy roy? Maam Jaara Buso, Maam Jaara Buso dañu fële ma jëm, ñu ne waaw, mu ne bu yonent jeexul may indiwaat yonent. Léegi nag sens contraire bee xew, jigéen ñi dañ naan fële ma jëm, ñu ne waaw, mu ne du ma fa yàgg. Moo tax dañ lay maye janvier, février, mars, ñu dajeeg yow. Ana sëñ bi nga ciibatu, ana sëñ bi luy ciibatu? Yenn saa yi nga dégg ku ni delloo naa ko ndeyam ak baayam, ma ni la delloo nga ko fu miin. An sa jëkkër? Non, kooku kay na tàllal ba caaka jaay. Waaye gis nga Maam Jaara Buso, Maam Jaara Buso, Maam Jaara Buso bi muy ñëw kër Maam Mor Anta Sali, wujj la fa doon fekk si. Waaye bi mu agsee moom Maam Jaara Buso dafa fëgg néeg Maam Anta Njaay mi nga xam ni moo ko jiitu ci kër gi. Maam Jaara daf koo fëgg, Maam Anta Njaay ubbi, Maam Jaara ni ko ñaanal ma. Imagine leen ñaareel bu naan aawoom ñaanal ma. Maam Anta Njaay laaj Maam Jaara Buso ni ko lu ma lay ñaanal? Mu ne ko ñaanal ma ma am doomu jant. Doomu jant mooy koo xam ne lu mu lëndëm lëndëm boo génnee seen ko ca kaw muy leer. Maam Anta ñaanal ko pare, Maam Anta ni Maam Jaara yow tam ñaanal ma. Maam Jaara ni ko loo bëgg? Mu ne ko man tam ma am doomu weer. Te ku ne xam na ni jant ak weer ñoo am, ash-shamsu wal qamaru bi xusbaan. Yàlla nangu seen ñaan ñoom ñaari jigéen ñooñu. Kii di Maam Jaara Buso moo jur Cheikhul Xadim, kii di Maam Anta Njaay moo jur Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan. Yàlla nangu seen ñaan parce que ay ñaari wujju yu bëggante leen, yu jàppeewul seen bopp ay wujju, mais jàpp ne ñaar ñu Yàlla boole ci benn kër la. Sénégal fi mu toll, ban ñaaree lay ñëw di fëgg aawam naan ko ñaanal ma? Boo ko fëggee de ndox mu tàng la lay sotti. Te bu xëyee nag wax ko xaritam yépp, sama wujj wi démb may wax muy jaay jonge fëgg ma naan ma ñaanal ma kanamam di ma tojal. Bu ko defee sa xarit yi ni la yow tam mbaa nee nga ko ñaanal ma rek, xamoo lu mu ci jublu. Parce que léegi sëy yi dañ koo jàppee mystique. Sénégal ngay sëyi ji ñu jox la 6 biteel yu bokkul, ne la bii balaa ngaa dugg ci kër gi. Yenn sëriñ yu dof yi di la dofloo naan la sa wujju boo duggee ci kër gi li fekk demoo ba dugg sa néeg ba toog bu ko nuyu bul wax ak moom. Gisoo léegi seet yu bari da nga leen di wàccee dugal leen ci kër yi ñu romb seen wujju naan parce que dañ leen a wax bul nuyu sa wujju, muumaal.
Muuma yaakaar muuma nga takk.
Te ku xamul day jàpp ni seet bi muuma la.
Fekk dañ ko koo digal. Seet yu bari léegi nee naa dafa mel ni nag sëriñ bi koy defar benn sëriñ la, parce que ñëpp a nuroo. Seet buñ dugal ci kër dañ la naan sa wujj bul wax ak moom li fekk toogoo, bul nangu mu njëkk laa nuyu si. Moo tax boo toogee tuuti da nga naan bërit dem fekki ko gaaw, te boo koy nuyu bul wax ak moom, taxawal rek ne ko Ñu ne la beneen biteel bii, beneen biteel bii balaa ngaa ànd ak sa borom kër nga koy sangoo, bii bu ngeen àndee ba pare. Te sëriñ su ci bari dañ lay nax. Am na ñoo xam ni biteel bi ñu lay jox ripaas lañ ciy def, ripaas. Booy yëngal muy fuur nga jàpp ne yaa ci ne. Képp ku ko sangoo na nga moytoo jege ay xar, parce que dañ lay nax. Sénégal léegi boo demee ñëpp am appartement, ñi am appartement ñëpp ay ñaanalaate. YouTube beeg Facebook bi lu ne ngay dégg. Sama téere bii boo ko takkee am xaalis, bii da ngay am bayre, bii nangam. Te seetkat seet daa yomb ci jamono. Koo seetal jamono bii nee ko ñett, boo ko waxee loo ko génnee loo mu génnee ko, loo ko laaj mu jox la ko. Ku la seetloo nee ko loo yaakaar mu tas, nee ko xaalis du taxaw say loxo, nee ko yenn saa yi da ngay mer te kenn du la def dara. Boo bëggee mu gën laa gëm nag nee ko sa digg ginnaaw gi day faral di metti. Man bu ma doon seetkat gis naa ñëpp, kenn amatul xaalis muy taxaw say loxo. Dëkk bee dëgër, salaire yi bariwul, nga gérer sa papa, gérer sa yaay, gérer njaboot gi, loo am mu dem. Ah, loo am mu dem. Mais gis nga Maam Jaara Buso bi mu nekkee kër Maam Mor Anta Sali, am bis mu dem ca àll ba di doxantu, dajeeg Cheikh Omar al Fuuti yu Taal, xellil ko ndox mu naan. Maam Cheikh Omar ni ko tàllalal ma ñaanal la. Mu tàllal, maam Cheikh Omar ñaanal ko. Maam Jaara ni ko dama bëgg nga ñaanal sama borom kër. Maam Jaara Buso moo ko wax maam Cheikh Omar ni ko dama bëgg nga ñaanal sama borom kër. Maam Cheikh Omar ànd ak maam Jaara di dox ba mu yàgg, maam Cheikh Omar ni maam Jaara leer gi ma doon xeeñ gën na maa xeeñ. Booba ñu ngi jub maam Mor Anta Sali, ndekete leeru Serigne Touba mooy xeeñ maam Cheikh Omar, te booba Serigne Touba juddoogul. Benn rek, benn benn rek, benn benn. Li rabbin la sharika lahu wa sadriya al yawma fi xisbihi kulli bihi aha ammat mawaahibahu li jumlati alxalqi maa yaxtaaru billahi jalla wa karramani aha hab li jamii alxalqi yugni an charri qur'aanuhu xaraa an kulli mafsadatin. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yaa man jadduhum badaa, jërëjëf. Yaa man jalla an qawadin, yaa hadiyan radaa, jërëjëf. Irham jamii alwara, jërëjëf, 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 jërëjëf. Barakallahu, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xut ummatal Mustafa, ñu dégloo tuuti. An kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jadduhum badaa. Jërëjëf, jërëjëf. Gis nga magi réew mi, magi réew mi danañu defal, dañoo defal lu ñu leen mënta fay. Xam nga maam Roqaye Njaay Maam Roqaya Njaay, bi ñu ko dénkee Seydil Hadji Malick, dañoo laaj Alaaji Malick ni ko kan mooy premier njëkke Maam Roqaya Njaay? Alaaji Malick ni leen premier njëkke li maye naa ko bu yàgg. Ñu ne ko kooko may? Mu ne Yàlla, Yàlla mooy premier njëkke. Premier njëkke Yàlla. Seydil Hadji Malick def na ko. Koy may njëkke mu ne Yàlla. Maam Roqaya Njaay bi nu ko dénkee Seydil Hadji Malick, dañu wax ni ca booba jamono ku takk jigéen ci Ndar danga ko jox 300 ngurd. Bi ñu ko laajee Alaaji Malick ca booba jamono, Maodo fexe ba am ko ci amin wu lew, woo Maam Roqaya Njaay ba mu ñëw, mu ni ko li la sa bàjjen yi sonalee te mooy 300 ngurdu yii, am naa ci lu lew, mi ngi nii, demal nga jox leen ko. Maam Roqaya Njaay jël 300 ngurdu yi jox ko ay bàjjanam. Bàjjan yi ni ko mayaat nan la ko, ndax danoo xam ni ki nga dugg ci moom amul alal, ki nga dugg ci moom amul alal, ñu yërëm la rek moo tax ñu laaj la ko, mais ñun soxlawuñ ko. Maam Roqaya Njaay jëlaat 300 ngurdu yi delloo ko Seydil Hadji Malick ni ko mayaat naa la ko, su ma sañoon nga jënd ci ay téere ndax dangaa bëgg xam-xam. Alaaji Malick jël 300 ngurdu yi jëndee lépp téere moom Maodo, ñu defal ko ko ci puus-puus, mu puus lu ko ba mu agsi ci kër gi, mu juug fa téere yi, woo ay bàjjani Maam Roqaya Njaay ba nu ñëw, mu ne leen maa ngi leen di waatal man Maodo ni Roqaya Njaay mii defal na ma lu rëy ci Ndar gii, waaye maa ngi jaayanteeg sama borom man Seydil Hadji Malick ne Roqaya Njaay mii xaw ma kan de, waaye moom Yàlla dana ko may doom joo xam ni dana mokkal téere yépp ba mokkal li ci gannaaw téere yi, ba ku jàkkaarloog fotom boo ñaanee sa aajo, sa aajo faju, te mooy Serigne Babacar Sy. Ana soppe Serigne Babacar Sy ne leen ni. Mën naa daaneel de. Jóob, da ngay dajale xaalis bi comme ça bu ñu paree rek jóg dem. Jërëjëf, jërëjëf.
Daal sa digaani te tasibit ma di bar bari ko jarani mel basiiti madiitin kamili ramalin wa waafirin rajasin bëggul sama loxo ca kaw bëggul sama loxo ca kaw bëggul. Cheikh al-Mashaayikh al-Islam
Jërëjëf. Ah, mag ñaa ngoog, ñii lañu am. Su ko defee nag li ci des ñun ñooy góor-góorlu, jéem a bëggante, jéem a jàppante, bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo bi. Àdduna saxul. Lu fi nit am ba di ko tiitaroo, Yàlla mayoon na ko fi ku la jiitu, tey dem na. Loo mën a am rafetoo la ñépp, parce que nit ñi nag am nañ fayda ba noo leen téyee noonu lañ lay téyee. Kon nag nañu gën a fonkantewaat, gën a bëggante. Góor ñi, góor ñi yërëm jigéen ñi, wàññi takkum jabar gu metti gi te mënuñu ko. Am na góor ñoo xam ni dañoo jàpp ni ba Yàllay defar gura ñoom ñoo tax. Ku say nelaw doyut Da ngay xam sa bopp. Jamono neexul. Takkum jabar gu metti gii te mënoo ko di expliquer rek. Ana dépasse bi nga naan dinaa la ko wéev. Taxul ñu may la jabar. Dajale jabar yu bari te mbedd moo songu arriéraat parce que yoreel nga borom bitig bi bor. Gor su ne war nga koo daw. Wujju yi it ñu juboo. Woor ba pare di xuloo. Nga am sa doom ñu tuddee ko sa wujj. Ñàkk jubóog sa wujj tax doo jaar ci turam. Loolu rafetul. Yenn saa yi nga gis ko am doom ñu tuddee ko wujjam, mais xalaatu la tudd turu wujjam. Bébé joli, rafet baay, nuroog baayam, te tuddee wuñ ko noonu. Te àdduna nag li tax rafetal am solo, kenn daa xamul ëllëg nu muy mujjee. Bari na koo ñaawaloon jëme ci moom, Yàlla wëlbati na jamono ba tey yaa ko soxla. Danaa faral di wax ni tëdd ci lalu hôpital, ka nga gënoon a contre gën koo bañ lu bon lu ne nga def ko ko, nga tëdd ci lalu hôpital xippi xool gis mu seet si la ci hôpital bi, nga jaare fa faatu, nga yëg ak nga ñàkk a yëg deewaale nga gàcc. Àdduna ko xamul fooy mujjee, rafetalal sa digganteeg ñépp, amal ak ñépp jàmm, folli folli nopp fal bët. Dégg naa gii ku ko moytuwul ci heure ngay dëkk. Nit ñi heure bu nu xëyee indil la information bu bees, wax la ci gor goo xam ni xamaluñ ko dara, waaye ñàkk koo nangul cëram moo tax ñu di ko yàq. Su ñu demee ba toll ci réew moo xam ni pour nga yàq nit mën ngaa fayaate 1 500 000 ñu yàqal la nit, waxal la ci moom lu bon, moo lay wan ni àdduna tukki na. Na wujj yi juboo, kër yi am jàmm, ku Yàlla namm ni moo moom cër bi bu ko ko Yàlla joxee ñépp nangu. Fii ay nit dong nga fi nekk, gaynde amu fi, bukki amu fi, kenn munu fee naaw ba nit ñi ragal la. Yàlla lañu gëm moo fi ne, ku ne li nga war a am moo la koy jox, bu kenn tax nga ñàkk fayda. Bul doye di ci kanamu kenn, bul suufeel sa bopp wala ngay ñàkkal sa bopp fayda ci kanamu kenn. Ku Yàlla dénk pouvoir bi yaa fiy toog ba doyal, keneen toog. Parce que nag qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaaw. Yàllaa yor nguur, yor pouvoir, di ko jox ku ko neex. Nañu bëggante. Maa ngi ñaan na ku nekk nuyu kim dendal, ni ko baal ma àq, mu ne la baal naa la, nga ni ko félicitation, mu ne la merci, nga ni ko ba déwén ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Non, foofu laa jëm, foofu laa jëm. Loolu nii nuyonte leen.
Kon damay dem Diop, damay dem Diop, damay dem nañ dem.
Léegi nag ma yow oustaz,
Waaw sëñ Moustapha, jërëjëf,
avant may jox muy ñaan, mu koy ñaan, maa ngi ñëw. Dafa am ñaar, dafa am ma ñëw oustaz, may ma.
ñaanal ma rek. Waaw, damay dem, damay dem, man damay dem.
Waaw, Sëñ Moussa Ba mooy ñaan. Maanaam dafa am Fat Tamba ak soxna Aïssata Ka, danoo bokkoon ci yéen, am ak yéen kóllëre laa def ñu jiitu. Ginnaaw bu fii lu fi ñaan Yàlla nangu na ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yeesal yërmande seen kaw.
Moustapha, dee ñu ñaanal bu baax. Incha allah, incha allah.
Loolu nag jërëjëf. Waaw, ah kaay leen jël, kaay leen jël seen enveloppe bi ci kaw.
Waaw, loolu moom xam nañ ko, bégg nañu lool.
Amina ak Fat Si si Sam ñëw leen ci kaw. Ci loolu la sama yaay.